Li ci gën a fës, ñetti nappikat yi réer géej ca Touba Jalaaw, ñi ngi leen di wër ba léegi gisaguñ leen. Waa marine ñi ngi ci wër gi, ñuy ñaax nappkat yi ñuy sàmmonteeg diglay waa météo. Ilimaan ak abbé yu Sénégal àndandoo ñaan jàmm ci réew mi si woote ñu dëgmal, ñuy ñaax ñëpp ñu dox jàmm ak wax jàmm. Réewum Sénégal di fàttali ko Léopold Sédar Senghor, 20 at ci bésu tey bi ki njëkk a doon njiitu réew Sénégal génne àdduna. Mbokk yi, xarit yi demoon sargal ko ca sëkk yu beleer ya mu tëdd. Takk ñaareel xew fan yi ci Sénégal, góor yu bëri wutal seeni aw wujj. Ana naka lañ koy dundee ak lu ko waral? Gëstu bi ci biir xibaar yi ak Mouhamed Ali Mouba. Daañu te xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéen kaay yi, jeexal ak gis-gis. Ñuy waxtaan tey ndonol Léopold Sédar Senghor ci wàllum politique, rawatina tolluwaayu parti bi nga xam te ne moo ko jiite woon di Parti socialiste. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak tey jii fàttaliku gu ñuy fàttaliku Léopold Sédar Senghor, 20 at ci tey bi mu nekkee biir suuf. Moom Léopold Sédar Senghor nekk njëkk a doon njiitum réewum Sénégal. Fa nga xamante ne fa la tëdd nag ci sëkk yi catholique ya nekk ca Bel-Air. Tey nit ñu bëri teewoon nañ fa, di mbokk yi, xarit, ñoom ñëpp daal di koy sargal, fàttaliku tamit taxawaayu Léopold Sédar Senghor ci réew mi. Moustapha Diakité reportage.
Ay mbokk, ay xarit ak ay woy politique ñëw ci sëggu catholique yu Bel Air. Ñu jëm ci bàmmeelu Léopold Sédar Senghor ngir njaal ko. Ku fi woon njiitu réew bu njëkk ba léegi mu ngi ci xel yi, muy jëmm ju mag bu ñu sukkandikoo ci député maire bu Jëppal, Jean Baptiste Diouf.
Nit ku rëy la woon, nit ku amoon taxawaay ci réew mi, te moom moo tabax sunu réew, réew boo xam ne xeexoo ñiiroo amu fi, ñëpp nekk ay doomu bàjjen ak doomu nijaay. Loolu la defar. Donc loolu war nañ ko gërëmee, sante ko. Gis nañ ne loolu wane na ne nit ku rëy la woon, nit koo xam ne mën nañ ko roy.
Léopold Sédar Senghor nekkoon it nitu aada bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Fatim Mbow, moom bi bokkoon ci bureau organisationnel Senghor boobu temps, jàppee président bu njëkk nit ku yiw.
Senghor ku Yàlla mayoon la. Man nag dama koo xam ndaxte daf ma fee indi. Dama daan jàngale Paris. Un homme de culture, un homme d'environnement. Senghor nitu àddina la, daawul xeebaate. Boo gisee bi mu ñëwee ci sëriñ si la dem.
Téléphone ci loxoom, Léopold Sène moom teg musique caada. Moom mi sol chemise bu am drapeau Sénégal di seede.
Moom dama koo jàpp ne sama lépp la daal, sama lépp la. Waaw, Léopold Sédar Senghor moom waa adduna bi ñëpp ko dégg. Man nag damay def chaque année bu ne ci lu ma mun a fekk rek moom damay bàyyi lépp ma ñëw quoi. Li ma si am moom mooy dama rëccu li tax ñëw moon ma fekke biñ koy denc.
Njiitu réew bu njëkk di Léopold Sédar Senghor bàyyeeku fi 20 fan ci weeru décembre ci atum 2021. Tey jii mooy 20 atu anniversaire u génn àddunam.
Moustapha Diakité des ba léegi ak Léopold Sédar Senghor, rawatina nag jëfam ci wàllum koom-koom. Ay nit ñu seen xel màcc ne Senghor nag bokk na ci li ñu mën a jàpp ci moom wàllum planification ak tamit entreprise yu Sénégal yi ñu daal di koy def suñu moomeel. Wante nag koom-koom moom daanaka liggéey bi taxu koo demee noonu. Leerale ak Adjaratou Binta Diallo.
Journal bi nga xamante ni ma nga ci tugal, ñu koy wax Le Monde, dafa sukkandiki woon ci benn discours bu Senghor defoon fekk ñuy waajal suñu indépendance avril 1967, fête ba. Ci discours ba, Senghor mi ngi doon wax ni politique bi ci wàllu économie daanaka xaw na cee am yaakaar, ndax nag mi ngi jàpp ni révolution am na bu 60 ba tey jii. Ci atum 60 fàttewul woon benn yoon conséquence bi nga xam ni sécheresse bi amoon na ko ci atum 68. Senghor mi ngi rafetlu ca jamono yooya suqaliku gi amoon ci wàllu gerte bi 65 ba 66, nee na jóge woon na ci 500 000 tonnes yegg ba ci 1 million tonne. Production industrielle bi itam dafa jàppoon ne mi ngi doon suqaliku, téeméer boo jël 60 yeggoon na ca 1959 ba 1966. Aménagement du fleuve Sénégal naka noonu amoon na ay perspectives yu am solo yoo xamante ne si la Senghor sukkandiku woon ci wàllu bilan bi mu amaloon ci koom ci journal Le Monde. Ci at boobu itam interrogé nañu woon sax ki ñuy wax Moubarak Lo di économiste.
Lu ñuy wax socialisme à l'africaine mooy taxawal ay coopérative, nationaliser ay entreprises yoo xam ne privé bi moo ko yoroon, ñu ne léegi état bi da koy nangu ci ñoom, Donte da leen di fay. Lu mel ne usines yi defar diwlin, société yu bari aussi yi daan defar phosphate, yooyu yëpp Sénégal taxawal ko. Société yu mel ne ñoom SICAP, yooyu yëpp ci lañ ko taxawal. Loolu nag may na ñu former Sénégalais yi ñu mën a yor seen dëkk.
Waaye Senghor bu muy jébbal Sénégal Abdou Diouf ci atum 1981, dafa mel ni situation bi ci wàllu koom dafa metti woon lool, nërmeelu production agricole ba dellu ginnaaw. Sénégal nag li daloon ci kawam mooy loolu ñuy wax détérioration terme de l'échange. Moubarak Lo di économiste.
État ni mu duggee ci entreprise yi, ni mu ci dugalee loxoom tamit ci économie bi, tax na ba bi année 70 di jeex, réew mi dafa mel ne mënatul woon fay salaire am yu bare bari, da ci amoon jafe-jafe, ba dañu mujj def ay programme yu ñuy tudde programme de stabilisation ak ajustement structurel yoo xam ne ñoom Banque mondiale ak FMI ñoo ko imposé Sénégal. Ñu daal di privatiser waat, état génne waat loxoom ci lu bëree bëri, ba Abdou Diouf daanaka 20 at yi mu def ci réew mi, héritage boobu ko Senghor bàyyi moom la nekk di gérer ba ni muy quitté réew mi.
Balance de paiement bi daanaka dafa nërmeelu woon. Suñu réew am bor boo xamante ne déggi woon na dayoo. Buñ ci tegee erreur de gestion yi nga xamante ni Parti socialiste defoon nañ ko, socialisation yenn secteur de l'économie yi comme njaayum gerte gi, mujj itam ci lajj, mu bokk na ci jafe-jafe ci wàllu koom yoo xam ni Senghor noonu la joxe woon réew mi Abdou Diouf.
Ajaratu Binta Diallo, 1 heure tegal 6 minute ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di nag mbirum ñetti nappkat yi Tuba Jalaaw nga xam te ne àjjuma ba léegi dañoo réer géej. Ñu ngi leen ko doon seen xibaar yi ñu west yi. Seen i mbokk nag nekk ci jaaxle jamono ji di woote wàllu. Waa Direction de la surveillance des pêches ne ñoom tooguñu bopp ba léegi, ñi ngi wër ngi gis nappkat yooyu le. Teg ci nag ki nga xamante ne mooy directeur de la surveillance des pêches di ñaan ñi di nappkat yi, bu ñu leen waxatee ne géej gi neexul wala dafa ngelaw, ñu sàmmonteeg digle yooyu bañ a dem géej. Colonel Mamadou Ndiaye mooy directeur de la protection et de la surveillance des pêches.
Gaal googu, ñun ñu ngi yëg ne dafa réer àjjuma ci ngoon, te biñ ko yëgee dañu jox information bi Marine nationale mi nga xam ni moom mooy def recherche yi ci géej. Te biñ leen ko joxee, dafa fekkoon marine am exercice bu mu doon def ci géej. Donc dañu arrêté woon exercice bi pour xool, pour seet gaal googu biir géej. Te loolu def nañ ko ba mu commencé lëndëm, ñu gisuñu ko, ñu arrêté. Ci samedi bi, avion bi nga xam ni moo fi nekk, 2 heures ci ngoon ba 5 heures ci ngoon, avion bi dafa nekk ci kaw jaww ji, tiim géej gi, di xool gaal googu. Waaye nag dafa fekk ne li nga xam ni mooy gis-gis bi neexul woon ndax ngelaw li dafa bari woon et que gaal gi donc mujjuñu ko gis. Te ba léegi nii ma lay wax, recherche yi ñu ngi continuer di ko def, ndax marine dafa yónnee ci bépp gaal boo xam ne yaa ngi ci biir géej message boo xam ne da koy jaaral ci système de détresse pour que nit ñi mën a di continuer di seet gaal googu bu fekkee ne ñu ngi ci waaxu Sénégal wala ñu nekk ci waax yoo xam ne dafa jege waaxu Sénégal. Donc seet bi mënuñu ko arrêté parce que moo ñu fi tax a toog et que bépp information buñ ci am dinañ ko partagé ak famille yi ak population yi. Mais nañu rappeler rek ni gaal gi bi muy dem géej, fekkoon nañ yónnee woon nañu ay alerte météo. Alerte météo doon leen wax ne que géej gi dina yëngatu. Te yooyu buñ ko defetee, il faut pêcheurs yi ñu gëm ko te ñu toog ci tefes yi, bàyyi ba géej gi calme ñuy soog a dem géej, parce que jamono ji ñu nekk nii am na poussière, gis-gis bi taxu ko baax trop te géej gi yëngatu na, donc seet bi dafay xaw a métti. Donc vraiment loolu mooy appel bi nga xam ne daal bëggoon nañ ko lancer pour que pêcheurs yi gën a mën a.
Mu nekkoon colonel Mamadou Ndiaye di directeur de la surveillance de la protection des pêches, kon doon wax ci nappkat yooyu réer géej ca Tubaab Jalaaw. Wax ci leneen jëm ci xeex ngóor jigéen ci réew mi. Ànd Sàmm Jikko Yi taxaw temb ngir sàmm jikko yi kon fii ci réew mi. Waral sax ba jamono ji nee na liggéey bi noppi na, jëm nag ci fexe ba député yi dugal benn loi boo xamante ne képp ku ñu jàppati mbirum góor jigéen ci Sénégal dañ lay jàpp ne ku faat bakken. Nee neen nag àllarba kon gannaaw suba lañ fas yéene jébbal proposition de loi boobu ñii di député yi fa nekk ca Assemblée nationale. Ki ko xam ne nag di Mame Makhtar Gueye, di ñaareelu njiit bu kuréel gi di jam ONG Jamra, bokk tam ci kuréel gi di Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu déglu Mame Makhtar Gueye doonoon tey ganu ko RFM Matin.
Ginnaaw suba ci àllarba ji ci la ñuy def délégation bu takku dem Assemblée nationale, jébbal ko suñu député yi nga xam ne volontaire nañu pour porter loi bi. Alors ñoom ñoo koy porter, déposer ko pour que ñu yokk daan yi ci tooñ yu jéggi dayoo yi borom ñaari tur yi di tooñ. Buñ ko enrôlé nag ba ñu jàpp bésu plénière, incha Allah, jël nañ suñu matuwaay pour que su boobaa député yi voté pour ñu xam ko, député yi contre loi bi dinañ leen noter, et c'est notre droit le plus absolu, ndax député falul boppam, ñun ñoo leen fal. Alors su boobaa bu ñu xamee député yi voté contre, dinañ battre une contre campagne pour législative yi di ñëw pour demander aux électeurs: député yi contre, liste boo leen gis seen tur rek, liste boobu na ngeen ko boycotté, parce que député boobu day jàppale góor jigéen. Am nañ njort bu baax ne dina jàll, parce que bi yoon, contrairement ak loi 2007 31 bi Latif déposé woon te mu criminaliser trafic de drogue, bi yoon kilifa diine yi dañ ci jàpp. Sëñ Mountakha Mbacké Bassirou non seulement signé na, waaye daf ci joindre benn texte bu xaw a mel ni exposé des motifs pour wax lan moo waral mu bëgg ñu criminaliser mbirum góor jigéen. Sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, kazalika noonu yi tamit ci xalifa Ndiassane, Thiénaba, Niassène, Medina Baye, Layène, famille omarienne, ba ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk dans le bois sacré te tënkuwuñu ci injiil yonent Yàlla Insa wala ci Alxuraanu Karim, ñoom ñëpp nee nañ nañ ko criminaliser ndax ñu mën a sàmm suñuy valeur, aar ndono lu rafet li fi mag ñu baax ñu bàyyi. Kon nag loolu lu bees la, mësul am une implication des autorités religieuses daal di monter en première ligne. Kon nag bu ko député yi déposé, am naa yaakaar ne député yëpp te doyloo wasila yooyu ma wax dinañ ko woote mu jàll, Sénégal am jàmm, borom ñaari tur yi yem seen place te bàyyi ñëw ci penc mi di tooñ.
Borom ñaar tur yi yam seen place ba ci ñëw ci penc mi di toon, di kàddu yi Maam Makhtar Gueye, di ñaareelu njiit bu Jamra, doonoon tey kan ko Babacar Fall ak Georges Déthié Diop ci RFM Matin. Des ba léegi ci wàllum diine ak ñi xam te ne ñooy ilimaan, ulema ak labbe yu Sénégal. Ñoom nag li ñu bëgg mooy dal ak jàmm ci élection locale yi ñu dëkkmal, tax ñuy woo ñëpp nag ci jàmm, ñu jëfe ko, waxe ko. Tey lañ ko fësal bi doon janook taskatu xibaar yi ci teewaayu Mamadou Oumar Ba.
Wax laata ñu koy génne dañu ko war a segg. Ci gis-gisu Imam Oumar Diène, politiciens yi ñoo ci war a gën a bàyyi xel. Moom mooy secrétaire général mbootaay gi ëmb imam ak ulema yu Sénégal.
Politique yi nañu yaxanal seen kàddu, nañu seet li ñuy wax, nañu xool li ñuy wax, ndax wax bu xësee ba génn ci gémmiñu nit, bal la, nit ko moomatu ko. Te nañu def suñu xel ne nag Yàllaa fi ne, te Yàllaa ñu moom, moo ñu fi andi, te suñu dund dafa war a meññ, dafa war a baax, dafa war a tedd.
Évêque yi, imaam yeeg ulema yu Sénégal ni mim réew réewu jàmm la te kenn warul yàq jàmm jooju.
Fitna mu ngi nelaw, bu ko kenn yee, ndax fu yee fitna rek ñàkk jàmm, te bu ñu amul jàmm dootuñu mun dara. Dinañu sooxal, dinañu nasaxal, dinañu daaneel. Ñuy wax autorités yi tamit ñu bañ a bàyyi dara loo xam ne mu jëm ci ñoom wala mu jëm ci population yi, nañ ko ràggoo, defar ko ba mu tegu ci yoon te leer.
Imam Moustapha Guèye moo njiital mbootaay gi ëmb imaam yeeg ulema yu Sénégal, mu ne ñoom seen jaan wàcc na.
Te def suñuy déclaration wane ne jàmm lañ bëgg ci réew mi, bu kenn def aw ay ci wax jàmm ji ñu leen woo ak lu baax liñ leen woo, peuple bi ñoom itam dañ nangoo woy ci loolu.
Nitu diine yi bëgg ñépp bokk ci wote yi ñu jëm, waaye itam lépp ñu amal ko ci jàmm.
Mamadou Oumar Ba. Des ci woote yooyu war a am 23 ci weeru janvier bi ñu dëkkmal te Ziguinchor. Coalition Yewwi Askan Wi gis na nag nguur gi dafa tey carte yi, ndaxte foofu ci li toll ci 5000 carte ñu bindu, daanaka luy jege 500 rek ñoo jotagum seen carte moo yegg si foofu la ca préfecture. Nee neen nguur gi moo ko tey, lii yëpp nag sabotage te ñoom duñ ko nangu. Lamine Ba.
Ci xalaatu ñi nga xam ne ñu ngi fare ci coalition Yewwi Askan Wi te yeewoo fi ci Ziguinchor, jàpp nañ ne nag nguur gi li mu bëgg mooy tere ñi nga xam ne ñoo ngi bokk ci opposition bi ñu mën a woote ci élection locale ñu dëgmal. Boubacar Souli jàpp ne nag loolu xel mënu ko nangu.
Ci lu jëm si carte électeurs yi, lan la ñuy constaté fii Ziguinchor? 5000 si ñu nga xam ñu ñoo bindu fii di préfecture bu Ziguinchor, lu mot 200 lu manqué le juróomi carte kese lañ fi indi fii Ziguinchor. Loolu noonu ñu teg ko fan? Téye ay carte si yenn communes yi, yeneen communes yi nga joxe seen carte. Loolu fan la ko teg? Lu dëgg du yoon. Nañ ko ni di si kaas, di si wax, di def lu nga xam moom la ñu war a ba bés bu boobaa, ba bés bu ñuy delloo, bu muy delloo population de Ziguinchor seeni carte.
Ba tax na nag yëkkati nañu ay kàddu sàkku ci nguur gi ñu fexe ba carte d'électeur yi nga xam ne waa Ziguinchor bindu nañ ci bëgg a bokk ci élection yi, ñu fexe ba delloo leen seeni carte yooyee. Yëkkati nañ ci ay kàddu sàkku ci Cadre unitaire de l'islam au Sénégal ñu àddu ci mbir mi.
Ñoo ngi laaj kii di président de la République Macky Sall ak ministre de l'intérieur am nañu delloo Ziguinchor waaye seeni carte électeur. Tey si suba kese ñooy doon dëgg lii di Louga, nee nañ carte yu ñu fa joxe dafa bëre Ba kenn amul problème daanaka pour dem récupérer carte. Mais la moo tax duñu def la même chose fii Ziguinchor? Donc ñu ngi interpeller kii di président de la République, kii di ministre de l'Intérieur am, nañ delloo Ziguinchor waaye seen carte électeur.
Yewwi Askan Wi Ziguinchor ànd ci kuréel yi nga xam ne ñoo ngi bokk ci organisation de la société civile yëkkati nañ ay kaddu wane mbébét bi nga xam ne am nañ ko ànd xeex ngir li nga xam ne nag moo di carte d'électeur yi, nguur gi fexe ba indiwaat ko fi Ziguinchor ni ñu mën a amal wote bi ci jàmm. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak tolluwaayu mbas mi di coronavirus. Tey nag 22 nit ñoo amee bees jàngoro ji. Li ñu nemmeeku nag moo di ne fan yi mbir yaa ngi léeg lim bi di gën a yokku saa su ne. Bu ñu sukkandikoo nag ci docteur Mamadou Ndiaye, mënus na ne lépp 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 variant bu bees bi di Omicron moo ko waral. Waaye daal am na lu xew tax nag ba jamono ji mbir yi di gën a yekk ci tolluwaayu mbas mi. Ñu déglu leeral docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ci ministère de la Santé, ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Képp kuy suivre xam na ne que depuis 4 semaines wala 3 semaines moom cas yaa ngi yokk. Kon nag feebar bi nag noonu, comme ni ñu ko waxee woon, noonu lay demee, day wàññi di yokk, mais temps yi moom ci yokkute la nekk. Kon nag nit ñi dañoo ñun ci suñu wàllu bopp dañ ci gën a bàyyi xel.
Yokk bi du Omicron ngeen yaakaar ne moom la?
Waaw, mun nañ ko xala, amaguñ ci firnde bi nga xam ne moo ñu wóor. Xam nañ daal ko Omicron mu ngi ci, waaye mun na am aussi delta bi xëy na ci sedd bi wala ci leneen dafa da ko gën a labbali. Mun na am aussi fekk Omicron bi nu mu ci toll, parce que pour l'instant xayma bi ñu amagum ci Omicron bi mënuñu wax ne exactement moo ci nekk, mais l'un ou l'autre, ñoom ñaar ñëpp kenn mënu leen ci génne.
Docteur, situation bi ni mu jafe woon ci delta bi, yaakaare wu leen ko nii ci Omicron bi?
Mun nañu wax ne que xëy na ragal bi mu ngi fi toujours, mais xëy na Omicron bi lu mu jot a def ci réew yi nga xam ne ñëw na fa ak li mu fa jot a def, ni mu anamoo ba léegi, mun nañu wax ne que tiitaange war na am, mais xëy na aussi delta bi moom la ñu gënoon a ragal daal pratiquement. Omicron bi nu mu amee ci yeneen réew yi, xëy na am na mu ngi dal nit ñi, mais xëy na ba tey mun nañu wax ne que soxoraay bi tolloogul ci soxoraayu delta bi.
Mu nekkoon docteur Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention ca ministère de la Santé. Dañuy daaneel ak xewin wi ñu nemmeeku jamono ji di nag takk ñaareel. Góor ñu bëri fan yi nag ñu nemmeeku ne dañuy takk ñaareel. Yenn saa ay xale ñoom ñooy takk ñaareel. Ana loolu lu ko waral ak lan la mën a jur ci diggante awo ba ak ñaareel bi? Loolu yëpp dañ ci ànd ak gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Buñ sukkandikoo ci docteur Abdou Khadre Sanoko, sociologue du couple, polygamie daanaka jël ñaareel, ñetteel wala ñeenteel, loolu boo ko gisee ñu koy def Sénégal, dafa fekk yëfu intérêt la.
Su ñuy dem di takk ji ñaareel, dañuy xool li leen manqué seen biir kër, ñu ne moom la ñuy dem dabu ji. Te su boobaa nag nekkatul sentiment, xamuñu lan mooy mbëggeel, xamuñu lan mooy xemmem. Ñu bëri nag dañuy takk ji jabar généralement par xemmem. Moo tax am na fenn foofu soo fa eggee, elles sont traumatisées. Xooluñu sax ki njëkk a ñëw rek, xooluñu discours bi, xooluñu projet bi. Ki njëkk a ñëw def leen benn proposition, mën leen yore. Généralement ñoom sax dañuy am seen activité bopp, am nañ seen appartement, mënal nañ sax seen bopp. Mais ki njëkk a ñëw dañuy gaawantu dugg si pour nekk si buumu sëy, parce que dañuy dem ba société bi daf leen di xoolee si benn regard boo xam ne diw amul jëkkër mi ngi magal, diw amul jëkkër mi ngi magal. Nga gis si ñenn ñi dugg ci théâtre bi, ñenn ñi dugg si réseaux sociaux yi, ñenn ñi nekk ay influenceuse, ñenn ñi nekk ay musiciennes, rapidement pour ñu gaaw a nekk si buum. Am na ñoo xam ni sax même si présentatrice télé yeeg journaliste yi, suñu xasee ba nekk si buum googu, dañuy retiré wu carrément si vie publique bi, dugg dans l'anonymat.
Loolu kese, am na itam effet de mode buñ sukkandikoo ci docteur Abdou Khadre Sanoko.
Souvent ku góor ki dem takki ñaareel boo xam ne daf naan am na xaalis, mën na ma yor. Ku jigéen ki aussi dugg si góor boo xam ne danaan am na ma xaalis, mën na ma yor.
Wuti loo xamante ni daanaka gisoo ko ci sa aaw bi, bu la ci dugalee, boo moyul ci divorce nga jëm, ndaxte ñaareel yi wala ñetteel yi ñooy gën a divorcé buñ sukkandikoo ci docteur Abdou Khadre Sanogo.
Les gens vont te raconter des bobards pour te dire voilà, soo takkee ñaareel yaa ngi si àjjana, yaa ngi si truc. Nga dem ba foofu, tu te rends compte que aussi déception nga fay jëlee, parce que jigéen le principe est le même, góor ñi le principe est le même. Li ngay daw fele, soo deful naa nga fekk lu ko pire feneen.
Sénégal nag, boo xoolee bu baax suñu mariage, dañ koy jàppee wutikaay bonheur, moo ne de ku nekk xam na mariage du loolu. Buñ sukkandikoo ci sociologue bi, mariage avant tout muñ la.
RFM bitim réew.
Xanaa ba ragaloo ñaareel? Ñaareel daa xew de.
Ma ne daal mariage moom du muñ kese, il faut mu neex tamit. Ci ñaari pàcc yëpp.
Waaye góor tamit am nañ droit ak takk ba ñett de.
Ah, bu leen neexee de.
Waaw. Ku ko mën daal def.
Waaw.
Jërëjëf Anna Rocha Kane la ñuy àndal ci xibaaru bitim réew. Dañ koy door ak Côte d'Ivoire. Foofu nag bilan accident ci tali bi mi ngi gën di jaaxal askan wa.
Lu ëpp 6000 ci ay accident lañ fa wàññi atum 2021 gi ñu nekk. Situation bi tax na nag procureur de la Publique bi daal di jël ay dogal jëmale ci ñi andi accident yi ci tali yi foofee ca Côte d'Ivoire. Bokk na ci yooyu les dogal ne dootuñu joxati grâce présidentielle pour képp kuy def accident bu grave.
Côte d'Ivoire la ñuy des ba léegi ak ndooraatu waxtaan ñi seq géopolitique bi mu jur fa coow li.
Société civile bi ca Côte d'Ivoire bi di ñaawlu kon ñàkk teew ñaari nit ñu jàpp ne ay acteurs principaux lañ ci crise ivoirienne bi fi amoon, muy Charles Blé Goudé ak kii di Guillaume Soro. Alternative citoyenne bu Côte d'Ivoire di ñaawlu kon lu ñu ñàkk invité ñaari acteurs politiques yooyule. Moom Charles Blé Goudé sax ci boppam daal dina yëkkati ay kàddu di ñaawlu li ni mel itam. Ñu déglu ko, moom njiital COJEP, ci micro RFI.
Nous ne sommes pas invités et nous pensons que.
Invité wuñ ñu, waaye dañoo jàpp ni dialogue la, maanaam waxtaan la, te waxtaan ci la lépp xaj. Il faut que ñu ubbil buntu yi parti yépp, ku nekk mën a joxe xalaatam, ku nekk mën a joxe proposition wam. Appel la bu may lancer gouvernement bi ak organisateur dialogue politique bi. Crise bi dafa métti te dafa xóot trop. Il faut que ñu waxtaan, ndax waxtaan moo mën a saafara lépp. Il faut que ñu évoquer problème yi nga xam ni daanaka buñ ko waxee du neex kenn, waaye il faut que ñu wax ko. Il faut ñu teg lépp ci table bi, waxtaan si ngir trouver solution, ndax ci noonu képp lañ mën a sauver ak tabaxaat réew mi di Côte d'Ivoire, suñu réew.
La Côte d'Ivoire, notre pays en a besoin.
Fàttali ne moom Charles Blé Goudé, donte ne CPI daf ko acquitté, ba tey mu ngi fële La Haye ca Pays-Bas. Lu soxal dialogue politique bi foofee ca Côte d'Ivoire, ni ki semaine jile weesu lañ ko daal di dooraat, waaye waxtaan yi dëgg ni ki ëllëg talaata lay tàmbali ci ak lu tolloog diggante lu tolloog 20 ci ay parti politique foofee. Bokk na ci ponk yu ñu war a waxtaanee lii di coppite yi ñu nam amal ci Commission électorale indépendante bi, code électoral bi, wala sax nag féexal yenn ci ay prisonniers politiques.
Xanaa dañuy dem ca Soudan. Foofu ay junni junni doomu aadama ñoo wàccoon ci mbedd ma doon ñaxtu.
Lu soriwul dara li di palais présidentiel ba, manifestant yi nag di ñaawlu ñi téye nguur gi jamono yi 20 fan ci weeru octobre ak léegi. Manifestation boobee nag doon am ci jamono yi ñuy màggal 3 at gannaaw révolution bi nga xamante ne moom moo génnee Omar El Béchir ci boppu réew ma. Ñu daanale fële ca Europe ak variant Omicron bi nu mu fay lawee, mu ngi tàmbali nag jaaxal nit ñi, ba tax na ay réew yu bëri jël nañ ay dogal yu bees ngir xeex boobule variant. Ki nga xamante ne nag moom mooy xelal njiitu réew États-Unis fële kon ci wàllu crise sanitaire bi, moom itam yëkkati na ay kaddu di alerter. Nee na virus bi daal, boo moytul dina ñu jëlee kaw, surtout nag ci semaine yi wala ci weer yi ñu dëgmal. Boo moytul dina gën a jafe ak seddaay bi nga xamante ne mu ngi gën di dugg si. Muy kaddu tukkee ci scientifique bi di Anthony Fauci.
Kon ku yow di moytu rek di gën a bàyyi xel, parce que jàngoro ji jógee gu fi.
Exactement.
Jërëjëf soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, El Hadj di nuyu ñëpp.
Waa CAF nar addu ci ndax CAN bi war a am ci weeru janvier bi ñu dëgmal, dañ koy dàq wala dañ koy amal.
Loolu ginnaaw comité exécutif bi daje démb ca Doha. Président CAF agsi na tey ci suba ca Cameroun. Patrice Motsepe, Samuel Eto'o moo ko dalal, moom mooy président FECAFOOT. Nee nañu tamit dina daje ak comité d'organisation bi, daje ak njiitu réew bu Cameroun. Li ñuy waxtaanee bokk na ci anam yu ñuy waajalee, surtout côté sanitaire bi, maanaam protocole sanitaire bi ñu teg ngir kon bañ kaawu coronavirus yi daal di law ak variant bi di Omicron bi nga xamante ne kon moo lëmbee àdduna bi. Ñu déglu Patrice Motsepe, moom nee na nag am na ci yaakaar bu baax a baax ni CAN bi dina am.
Suñu patrie la, di tam patrie wu Afrique yëpp. Man am na yaakaar, am na confiance bu baax a baax lu jëm ci amal bile CAN ci Cameroun. Te sax li ma xalaat mooy dafa doon succès bu am solo. Buñ nag pare ci waxtaani tey ak ëllëg, dinañ leen jox ay leeral. Waaye nag ba tey am na yaakaar ndax Cameroun Dëkk la boo xam ne dafa ràññeeku ci wàllu football, yàgg bëggal askanam ak Afrique yépp. Dinañ leen wax nag loo xam ne dina dal xel, wax ko ñëpp. Am nañu confiance nag ndax dañoo joxe engagement jox ko suñu askan yëpp, jox ko tamit football professionnel ci Afrique na mu gën a yaatoo.
Patrice Motsepe, président bu CAF, Seydou Nourou Ba moo tekkee kàddu am. Jàppale ni kon FIFA ñoom li ñu bëgg mooy ñu CAN bi ñu dàq ko ba beneen yoon. Gianni Infantino yëkkati kàddu yooyu kon bu muy teewee lii di final Coupe arabe bi ca Qatar. Li mu wax nag mooy situation sanitaire bi jamono yi dafa métti ak cas coronavirus yi ñëwaat, waaye tamit club Europe yu bëri dañu bañee kon ñoom mun na am ñu bañ daal di libérer seen joueur, rawatina club yi nekk ci Angleterre, ndax ñoom foofu championnat bi du arrêté. Patron football bu àdduna bi di FIFA moom it nee na lii di CAN bi dina daje ak Coupe du monde des clubs ci weeru février, 3 ba le 12 février. Ba tax na kon nee na du arrangé yëf yi, ba tax na ñoom ñuy sakku ñu dàq ko, ndax CAF dina nangu wala déet. Fii ak suba incha Allah nañ ci xam lu ñu gën a leer, ndax 20 jours rek moo des laata CAN bi di door, El Hadj Ndiogou.
Incha Allah dina leer. Dellu si fii ci réew mi, wax wàllum football ba léegi, waaye Ligue 2 tey lañu jeexal seen quatrième journée.
Benn match moo am ca Thiès, Stade Maniang Soumaré, 16h30, Amitié FC moo fay daje ak US Wakam. Quatrième journée bi nag démb, jàppale ni bu ñu ci jógee, Stade de Mbour ba tey mooy leader, am 9 points. Sonacos bu Bawol moo ci topp ci ñaareelu place bi.
Wax léegi wàllum lamb, mbër mi di Boy Niang, Boy Niang 2 di teg lay defet.
Moom nag mbëru Pikine bi dafa ñàkk démb digganteem ak Tapha Tine ginnaaw juróomi avertissement yi mu am, ndax dafa doon génn ci géew bi. Moom it ci anam yi ni mel, victoire défaite au point la amoon digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, di ñaareelu défaite am kon bu tegloo jamono ji nga xamante ni moom leader écurie Dégol di am na combat digganteem ak Balla Gaye 2, ndax jël na avance. Lan mooy kon jeexital défaite yooyu lee ci Boy Niang ak combat boobule mu jëm digganteem ak Balla Gaye 2, waaye tamit ci carrière am? Suñu naataango bi di Ndeye Coumba Fall moo ci indi tontu. Moom Bantamba TV la nekk, Solo Thiam moo jokkoo ak moom.
Boy Niang dafa war a toogaat ak staffam, toogaat def benn année sabbatique avant muy ñëwaat si li nga xam ne moom mooy làmb ji. Tey jii combat ak li nga xam ne moom mooy Balla Gaye dafa nekk lu nga xam ne moom moo en suspense, maanaam nekkagul li nga xam ne moom mooy ordre du jour. Tey jii bu ñu dégloo ki nga xam ne moom mooy Aziz Ndiaye, yor li nga xam ne moom mooy tout ce qui est intérêt wul ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye, moom il a été très clair, nee na signé nañu contrat pour bëre ak li nga xam ne mooy Boy Niang, mais amul bis, amul date bi nga xam ne promoteur bi jàpp na ko. Te si contrat bi ñu signé ak ki nga xam ne mooy Gaston Mbengue, nee na ñoom lu leer la ñuy wax, contrat bi amul date. Na Aziz Ndiaye li mu wax leer na, nee na ki nga xam ne moom mooy Boy Niang dafa dem, dafa war a defaraat ay preuve, maanaam il faut que Balla Gaye bëri ak Bombardier, Balla Gaye bëri ak Eumeu Sène, Balla Gaye bëri ak ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux. Entre temps Boy Niang neen dem def ay preuve, maanaam am ay victoire pour mën a bëri ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye. Ki nga xam ne nag mooy Boy Niang, je pense que dafa bëgg def forcing ne tey coûte que coûte il faut mu egg tey si cour des grands, ndax tey rakkam yi ñoom noo ngi koy bousculer, ku si mel ni Ama Baldé, moom mi ngi bousculer ki nga xam ne moom mooy Boy Niang. Te tey jii soo waxee Pikine, soo limee tey jii par ordre, soo waxee Eumeu Sène rek Boy Niang nga si war a teg, mais tey jii soo waxee Pikine, soo nee Eumeu Sène, Ama Baldé nga si teg. Moo tax xëy na tey jii Boy Niang bëgg def benn forcing ne coûte que coûte na war a egg si VIP yi, coûte que coûte na ma war a jiitu Pikine, te alors que des na.
Jàngatu suñu naataango bi di Ndeye Coumba Fall ci li des ci carrière bu Boy Niang 2. El Hadj Ndiogou Diène, fii lañ yem ci tàggat yaram.
Jaajëf Youssouf.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njuuj njaaj yi am ci waxi passeport diplomatique yi, L'Observateur ma nga ñu coy leeralal lu bari. Ubbil yéenekaay bi ca page huitam, fa ngeen di fekk li feeñal yëf yi. Ma nga ñuy xamal ne dafa am genn kilifa gu nekk ca porum Dakar moo bindoon njiit réew mi ab leetar doon sàkku passeport diplomatique, ñu nangul ko ko. Ñi doon trafiqué passeport diplomatique yi jël leetar bu présidence bi muy waxee ne nañu may waaj ab passeport diplomatique, scanner leetar ba dolli ci ñaari tur yu ca bokkul, ñu yegg yi fi waa présidence. Ca la aide de camp bu président de la République.
Di général Sele Ndiaye sisiré alkaati yu digg yi ngir ñu lijjantil ko ba xam ñan ñoo nekk ci ginnaaw tappale yi. Waa division investigation criminelle nekk ci di enquête ba jàpp ca benn waay bu ñu naan Limaamu Lay Sekk, newoon bitim réew te ñibbisi bu yàggul. Moom moomee moo leen wax ne ku ñu naan Amadou Kébé moo ko jaay passeport diplomatique bi. Amadou Kébé nag, L'Observateur nee nañu gaañi gisaguñ ko ndax dafa daw. Juróom benn nit yi ñuy tudd ci coow li ba jàpp leen, mu di Limaamu Lay Sekk, Ousseynou Ba, Assane Ndione, Badara Samb, Ali Ndaw ak Cheikh Samb, tey jii ci la ñu war a jàkkaarloo ak procureur bi ginnaaw ay retour de parquet yu bari yu ñu am. Source ñu coowal passeport diplomatique yeeg njublang yi ci am te ñu dénk enquête ba waa DIC, gendarmerie dugg na ci, ndax gendarme bii di accident chef Amadou Lamine Ba, ñu gën koo xam ci Ousseynou Ba, bi ko waa DIC tëyee, gendarme yi ñoo dem jëli ko, yóbbu ko mu fanaani section recherche ca ñoom. Jëf joojee gendarme yi def, yéenekaay bi di Source A ne nañu bari na ay laaj yu ci sampe. Libération nañu bari na it ay mbóot yu suleeku ci enquête ba, ndax Badara Samb dib agent ci affaires étrangères wax na enquêteurs yi ne footballkat bii di Kara Mbodj defal nañu ko ab passeport diplomatique, 3 millions ak genn wàlla la ñu fay. Fabien Filio moom it joxe woon na 3 millions ngir ñu defaral ko passeport diplomatique, waaye dañu ko tëgg wëndeel, maanaam dañu ko encaissé ba noppi te joxuñu ko passeport diplomatique. Am na it seen nas ndaw suñu naan Marietou Ba, dañu doon wax naan mooy jabari directeur général bu Dubai Ports World, te du ci lenn. Moom 4 millions la jox Ali Ndaw, Ali génneel ko passeport diplomatique ci 24 heures. Trafic di nju njaaj ak tappale yi am ci passeport diplomatique yi, enquête dina kay nee nañu tax na ba fii ci réew mi bari na ñuy bànneexu ci passeport diplomatique yi te yeeyewuñu ko. Mu tegal ñu ci ne ci diggante Assemblée nationale, présidence de la République ak ministère affaires étrangères fa la jur jàng ja fare, ne ñaari heure bu ñu déggee ci réew mi coowal trafic passeport diplomatique rek, benn ci ñetti barab yooyee la ñu koy déggee. Régime bu fi mas a jaar ak pexe yooyu mën di teg du tax yëf yi faju. Kàdduy Théodore Monteil ci xët mu njëkk enquête dina kay, mu fay leeral ne amul benn loi ci Sénégal buy wax ne jabari député yi wala jëkkëri député yi dañ leen a war a jox ay passeport diplomatique. Ñu des ba léegi ci waxi passeport, waaye gi la yoon ci passeport ordinaire yi. Les Échos mi ngi ñuy xibaar ci xët mu njëkk ne ndaw si moom Sweet Beauty di salon ba Adji Sarr doon dampe Ousmane Sonko, di Ndeye Khady Ndiaye, yoon di justice delloo na ko passeport am ba mu tëye woon. Yéenekaay bi teg ci di laaj Ousmane Sonko mi ñu tëye moom it ab passeport am fu muy mujj, ndax 2 weer a ngi muy séntu tontul juge d'instruction ci li mu sàkku ñu dindi contrôle judiciaire gi ñu ko def. Ñu def demi tour dem ci journal Tribune mi xëy ci napp gi ak ci nappkat yi. Ubbil yéenekaay bi, kuréel gi jaboote ñi yëngu ci wàllu napp ci réew mi ak li mu lamboo di CAPS, Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal, ñoo ngi tubayul ministre des pêches Alioune Ndoye ak di ko défendre ba géej gi des walaat. Ñi bokk ci CAPS te fare ci Mbuur ñoo doon daje keroog ba leeral fa ne ñoom ànduñu ak ñi naan nañu jële Alioune Ndoye ci bopp ministère des pêches. Seen coordonnateur di Jabel Maguerer ne ñiy wax ñépp li ñuy wax yépp dara amu ci, tuumay kese la. Ay ONG ñoo nekk bitim réew di financer ay organisation yu nekk ci réew mi ngir ñu jaxase napp gi, jaxaseet xelu nit ñi. Jabel ak ñi mu àndal xamle ca ndaje mi ñu doon installé cellule CAPS ca Ngaparou ne ñi naan dañoo jox Chinois yi ay licence de pêche ñoo ngi wax lu amul. Li am ci xët mu njëkk journal Le Quotidien mooy train express régional bi. Journal bi dañu xamal ne saxaar gi mu di TER ma ngay waaj a déqi. Altine bii di ñëw, yemook 27 ci weeru décembre, ca la ñu ko war a inauguré. TER bi war naa def ay rotation 10 minutes yu nekk. Ticket bi mi ngi tàmbali ci 100 dërëm ba 300. 260 gendarme, journal bi nee nañu moom la ñu koy booleel ngir ñuy saytu sécurité bi ci biir TER bi. Tribune nañu yàqum xaalis fa mu yam fa la TER bi taxaw, ndax bu weesoo lu jege 800 milliards yi ñu ne moom la ñu ci dépensé ngir 35 kilomètres côte, nee nañu it ci cérémonie inauguration bi war nañu def 1 milliard ci xew wi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Yegg si ci gis-gis, ponk mujj ci xibaar yi tey li ñuy waxtaanee di ndonok Léopold Sédar Senghor ci wàllum politique, rawatina tolluwaay parti bi di Parti socialiste nga xam ne moo ko jiite woon. Loolu la ñuy waxtaanee, nar ci ànd ak Pape Amadou Fall di taskatu xibaar di gës ci wàllum politique. Pape Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Mamadou Sy Albert, moom tamit di taskatu xibaar di gës ci wàllum politique. Mamadou Sy Albert, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj, maa ngi lay fay, Ndiogou.
Damay tàmbaleeg Pape Amadou Fall. Tey jii 20 at bi Léopold Sédar Senghor daal di woon génn àdduna, moom 1960 ba 1980 mi bàyyi ci bopp réew mi, moo jiite woon parti bi di Parti socialiste. Tey 20 at gannaaw bi Senghor génne àdduna, Parti socialiste, parti bi mu bàyyi woon, noo gisee tolluwaayam?
Xam nga, boo xosee ba ñàkk nguur, rawatina ci ay gox yu mel ni goxi Afrique, dañ naan la nga fi bàyyi woon de am porata fii des. Kon Parti socialiste ñàkk na li nga xam ne moom mooy nguur gi depuis l'an 2000. Ci diggante bi nag, mën nañu wax ne dundu wareyaan moom moo fi nekk, ndax buñ dee bëgg a yëngatu it ci wàllu nga xam ne moom mooy seen nekkin ak seen taxawaay, gis nañ ne boo defee ay Raw gàddu élection te fësululoo ci sa bopp na nga xam ne moom lañ la daan gisee démb ak bërki démb, faaw ñu ne ah, ñii day dellu nañ ginnaaw lool. Parti socialiste foofu la toll fi mu toll nii. Seen dundin daal des na lu bari.
Élection yi weesu yëpp dañuy ànd ci Benno Bokk Yaakaar, demuñu seen bopp, daanaka ci coalition bi la ñuy dem, Benno Bokk Yaakaar du nag seen bopp.
Waaw, xam nga loolu gis nga sax ci jamono yi passé moo am ñoo xam ne dañu nekk ci biir, dinañ ko tudd, ku mel ni Ablaye Wilane, ne foog parti bi wone boppam foog. Te loolu dafa doon loo xam ni bari na ñoo xam ne ñu ngi ci biir parti socialiste tey, loolu la ñu gëm, ndax la nga xam ne moom la Léopold Sédar Senghor sancoon ci jamono 1960 1945 sax la ñuy wax, diggante SFIO ak BDS ba nga xam ne ñoom ñoo àndoon ba samp li nga xam ne moom mooy Union progressiste sénégalaise. Tey bu ñuy def élection, doo gis ñu bind fenn turu li nga xam ne moom mooy parti socialiste. Dellu ginnaaw bu metti la.
Nañ ñëwaat ak yow, Papa Amadou Fall. Laata loolu damay ànd ak Mamadou Sy Albert. Parti socialiste, ni mu ko waxee, na mu meloon melatu ko depuis 2000 bi ñàkk élection yi. Déjà ñàkk googu rek, est-ce que du wane ne puso bi niñ ko waroon a téye téye wuñ ni le fait que parti socialiste gannaaw mu ñàkk élection yi atum 2000?
Waaw, jafe-jafe moom am na ci parti socialiste. Boo gisee 2000 ba tey jii, ni mu tëddee dafa wuute lool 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 ak taxawaay parti socialiste bi nga xam ne jamono Senghor la. Bon, parti bu mag la Senghor amoon. Parti bi nga xam ne pratiquement soo xoolee bu baax, ñu doon def politique ak moom, Senghor dafa leen formé, muy parti bi, muy état bi, même société bi. Senghor dafa amoon gis-gis, mu lal gis-gis boobu, mu am nguur, tabax parti bi, tabax état bi, tabax société bi. Donc mën nañu wax ni Senghor amoon na gis-gis ak projet.
Après Senghor, Abdou Diouf moo yoroon parti bi. Ndax kon mbir yi Abdou Diouf la, responsabilité Abdou Diouf la, xëy na ndono lañ ko joxoon, la ko Senghor joxoon, moom la teewul bu baax ba parti bi mujjee nekk ci jafe-jafe.
Moom la téyul, moom la téyul moom. Léegi nag def Abdou Diouf dafa am gis-gis, mais gis-gis bu bees la, bu wute lool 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 ak Senghor. Abdou Diouf dafa bëggoon am nguur, ah, mais tabaxul parti, tabaxul état, tabaxul société bi. Moom wàllu administration, Abdou Diouf dafa administrer parti socialiste, administrer état bi, administrer société bi. Ci jamono boobu nag, vision bi mu am moo ànd ak ay problème, ndax nanguwul par exemple ñoom Djibo Ka, jubóowuñu, nangu jubóowul ak ñoom Niass. Te boo xoolee, Niass ak Djibo Ka ñoo gënoon jege Senghor, ñoo gënoon jege gis-gis Senghor. Donc loolu ci jafe-jafe parti socialiste la. Loolu moo continuer, parce que même Abdou Diouf bi mu bàyyee nguur gi, boo gisee Ousmane Tanor ba tey ji, parti socialiste nekkatul grand parti. Ah, amul gis-gis daal buy wane ne que am nañu taxawaay bi ñu amoon ci Senghor. Mu ngi gën a wàññi. Mu ngi gën a wàññi. Boo gisee, wax nga ko sànq, parti socialiste dem bay jàppale Macky Sall pendant 10 ans, mënoo am candidat à une élection présidentielle. Loolu dafa wone que parti socialiste wàcc na yoonam.
Te dafa mel ni problème bi fi mu commencé mooy jamonoy Tanor, Abdou Diouf bi mu jëlee Tanor ba ko dénk parti bi, congrès sans débat 30 mars 96, ku mel ni Djibo Ka, Moustapha Niasse, fa la ñu commencé génn ci parti bi, ber seen lang. Loolu bokk na ci li nga xamante ne moo sànq parti socialiste.
Waaw, foofu mën nañu wax daal foofu la jafe-jafe yi commencé. Déggoo amatul diggante Abdou Diouf ak ñi nga xam ne dañu jegoon Senghor. Ñooñu sax Senghor mën nañu wax ne moo leen formé. Muy Djibo Ka, muy Niass, muy baron yi, ñooñu ñëpp lu ñu am ci parti bi, ci état bi, ci Sénégal, ndax Yàlla ak Senghor la. Donc ñooñu jubóowuñu ak Abdou Diouf, xiiroo ak ŋaayoo am, parti bi perte, parce que boo gisee ba 2000 Abdoulaye Wade gagné, parce que Niass ak Djibo Ka dañu jàppale Abdoulaye Wade.
Suñu jàppale woon Abdou Diouf, c'est sûr que Abdou Diouf, Abdoulaye Wade du jël nguur gi noonu.
Sauf que Djibo Ka am na benn parti URD, moom demoon na fekk Abdou Diouf, ñu ngi koy fàttaliku. Ñenn ñi nekkoon si parti am ñoo ànduñoo ak Abdou Diouf, dañuy demal seen bopp. Si Djibo Ka URD.
Waaw, Djibo Ka aussi dafa def erreur politique la def. Bëggul woon bàyyi Abdou Diouf, bëggul woon bàyyi nguur gi, mu yaakaar ne bu ko jàppalee Abdou Diouf dina gagné. Mais loolu moom, bu mu ci génnee, xam na ne que PS jeexal na. Et loolu defe naa moo topp Parti socialiste ba tey ji. Liñ ci mën a jàng daal mooy que Senghor dafa jàng politique. Ab ñoom Abdou Diouf, ñoom Djibo Ka, ñoom Niass jànguñu politique comme ñoom Senghor. Ñoom li ñu jàng mooy état, nguur. Alors que Senghor dafa tabax nguuram. Soo xoolee sax même Parti socialiste, Senghor bi mu nekkee njiitu Parti socialiste, lépp lu muy fexe pour état bi wala pour parti bi wala pour société bi, day def congrès wala mu def un comité d'experts, xalaat indil ko parti bi. Donc école, parti bi école la woon. État bi école la woon. Société bi école la woon. Donc Senghor dafa gëm xam-xam, gëm aussi formation. Mais ñoom Abdou Diouf bi ñu ñëwee, xam nga Abdou Diouf, bon, dëgg moo neex Yàlla, ñooñu bi ñu jëlee nguur gi xalaatuñu formé. Lu ñu doon xalaat mooy administration bi, nañu la ñuy fexe ba taxawal politique publique, gérer état bi, mais gérer wuñu vraiment formation.
Voilà, xam naa nañ dellusiwaat ak yow léegi, Mamadou Sy Albert. Laata loolu dañuy daanele ak ki nga xam te ne mooy Pape Amadou Fall. Parti socialiste depuis 2000 bi ñu ñàkkee nguur gi ba léegi dem ñu élection seen bopp boo xamante ne fësal nañ seen bopp. Waaye parti bi tey jii dafa mel ni tamit depuis Ousmane Tanor Dieng génn àdduna, parti bi dafa mel ni dafa gën a dellu gannaaw ci làng gi ci géew politique bi fii ci réew mi.
Waaw, xam nga ma nuyu Albert, alhamdulilah. Xam nga dinañ wax ne ngonku bu génne ci li nga xam ne moom mooy, wala boog ñaayu xare bu daanoo, lu koy yëkkatiwaat wala lu yëkkati la nga xam ne moom la yoroon, mën na doon loo xam ne lu jafe lool la. Parti socialiste, jaar-jaar yi nga xam ne moom la jaar gannaaw sax ba ñu ñàkkee li nga xam ne moom mooy nguur gi, te nga gis ne ku mel ni Khalifa Sall dafa fital ñu ko feddi géew. Am na ñeneen ñoo nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam tey, ñu waroon a doon ñoo xam ni doole Parti socialiste dañ cee am cër boo nga xam ne bu am solo la, kenn mënu ko natable. Ñoom ñëpp ñu feddi géew ne daal gisuñu loo xam ne gënal nañu. Kon nag ña ngay taxawee fële ak tolof tolof yi nga xam ne moom moo ci parti bi. Àla kulli haal fokk mu am li nga xam ne moom mooy ay jafe-jafe. Fi mu ne nii ñu ngi ci wàccaayu nag li nga xam ne moom mooy seen bopp, parce que nekkoon nañ ci li nga xam ne moom mooy am njaayum carte. Fan la loolu toll? Yaakaar naa ni bu ñu defee seen natt ci li jëm ci lu mel noonu, war na leen mën a may ñu toog xoolaat xam.
Mais parti bi, est-ce que mën na dellusiwaat tey jii ci géew politique bi, am doole ba mu amoon fi mu toll nii ak ni mbir yi di doxee? Est-ce que loolu mën naa ne?
Xam nga El Hadj Ndiogou, gis nga politique mooy loo xam ne dafa doy waar. Liñ ci mën a jàpp ci politique moom mooy boo daanoo, bala ngaa jóg ci dina jafe. Parti démocratique sénégalais mi ngi koy dund, te Parti socialiste moom moo ko jëkk a dund. Te bari na ay parti yoo xam ne ca ginnaaw booy xool ñoom it ci la nga xam ne moom mooy seen jaar-jaar ak seeni nekkin, mun nañu wax ni boo yoru nguur rek yaa ngi ci jafe-jafe. Fii ñu toll nii nag, Parti socialiste, li nga xam ni moom moo koy mën a ubbil li nga xam ne moom mooy ay ëllëg yoo xam ne yu mën a neex la, mooy dañ naan doom yi, taaw yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sët yi, ñu toog ci benn table waxtaan ne dañoo bëgg sumbaat.
Maanaam les retrouvailles de la famille socialiste, ñëpp boolewaat doonaat benn ci parti bi. Waaye fi mu toll nii ak ni mu tasaaroog yooyu noonu ba boolewaat parti bi dina yomb di.
Indi nga baat bi ci français, retrouvailles. Retrouvailles yooyu nag Comme ñagas-ñagas yi ci xol yi dafa bari fi mu toll nii. Pour loolu ñu mën koo saafara, mën nañ wax ne du doon tey, du doon ëllëg de, dina yàgg lool pour ñu mën a am li nga xam ne moom mooy seen juboo boobu. Ñu ngi ciy dox. Am na ñoo xam ne moom seen guddeeg seen bëccëg yëpp ci loolu la jëm, waaye yaakaar naa ni du doon loo xam ne lu yomb la.
Jërëjëf Papa Amadou Fall. Ñi jeexalee ak Mamadou Sy Albert, wàllu woowu wi ñu daanelee, les retrouvailles de la famille socialiste, nag lañ mën a fexeat ba joxaat doole ak maqaamam parti socialiste? Wan yoon lañuy jaar?
Ah, ci sama gis-gis daa ma nuyu Amadou, ah, fu ñu war a jaar mooy, xam nga, ba héritage. Il faut ñu sëgg seen héritage. Soo xoolee tey jii, parti socialiste am na Khalifa, mu ngi ci mouvement socialiste, Moustapha Niasse naka noonu, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Aïssata Tall Sall ak ñëpp, parti socialiste la.
Donc héritage boobu la ñu war a toog. Su fekkee bëgg nañu héritage, ñu ngi ci anniversaire par exemple Senghor. Loolu mënoon na nekk prétexte pour xool ñoom ci wàllum politique ban héritage lan la ñu jàng ci héritage Senghor.
Mais liñ bokkul langue, liñ bokkul camp, ñi nekk ci pouvoir bi, ñi nekk ci opposition bi, nekk na loo xamante ne tamit gàllankoor lay doon, parce que ñii ñi ngi ci pouvoir bi ànd ak Macky Sall, ñeneen ñi ànd nekk ci opposition bi, nekk na daanaka féewuloo dëgg mu am.
Waaw, mais bu ñu jàngoon héritage Senghor, Senghor bu muy créé parti socialiste, mais moom muy moom moo jiite, mais ñan la àndaloon? Mamadou Dia. Mamadou Dia bokkul ak Senghor gis-gis. Ñeneen ñu Ablaye Ly bokkuñu gis-gis ak Senghor, mais Senghor dafa toog ba def disque réflexion ci biir UPS, ba UPS def mutation joxe PS. Mais tey jii, képp koo xam ne tey jii gëm nga ne que yaa ngi woo sa bopp socialiste, yaa ngi woo sa bopp héritier Senghor. Mais ñooñu war nañu toog pour créer dara, pour réfléchir comme Senghor ni mu defoon ba am PS. Du nekkati PS bi nga xam ne mu am benn njiit, déedéet, loolu mënatul am. Parti socialiste bu mag, suñ ko bëggee am en tout cas, mooy que il faut ñu am tendance.
Mais tey mën nañ ne xëy na ñu nostalgique rek ñooy xalaate noonu, waaye fi mu toll nii moom booy wéy na mbuus ak ku nekk dem ak yoonam, xëy na moom mooy gën au lieu ñuy xalaat ñëpp ñëpp boo ko delloowaat doon benn.
Non, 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 soo xoolee stratégie en tout cas ci fii ak 20, 25 ans, 50 ans. Sénégal fu mu jaar dina dellu ci grande famille politique. Tasaaroo bi de li mu nar a jur mooy unité. Famille libérale bi, exemple, tey jii Macky Sall mën na am possibilité réunir famille libérale yépp, mais ñoom tamit mën fu ñu jaar fii ak 25 ans le socialisme il faut mu dunduwaat.
Jërëjëf.
Donc loolu mooy seen en tout cas ambition booy mooy loolu.
Jërëjëf.
Beneen bi daal mooy, nga baal ma, des formation bi, c'est-à-dire que suñu buggee vraiment jël héritage Senghor, politique formation la. Te su fekkente loolu ñoom ñëpp jàpp nañ ko, dañu war a dem formation pour gën a tabaxaat socialisme sénégalais. Je crois que c'est possible.
Jërëjëf Mamadou Sy Albert, ñi koy sant di koy gërëm. Ñu àndoon ak moom, muy taskatu xibaar di gëstu wàllum politique. Naka noonu tam Papa Amadou Fall, moom tamit di taskatu xibaar di gëstu wàllum politique. Mu nekkoon gis-gis, foofu leen yem ak yéen. Nekkoon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, ànd ak Aliou Ba ci machine bi, Ibrahima Ndour ci production, ñuy jaajëfal Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle yaag tàggale ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci déglu bi, ñeen ak jàmm.